Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi fekk si nañ borom xam-xam, jàmbaar, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Baye Niass Siñaan, borom fay coow. Bu ñu nee fay coow nag, yaakaar naa mbokk yi am na lu fi tàmbali woon ba Sénégalais yi ne dëkk bi baa du nekk ab dóom. Jëmm ji bokk na ci ñi nga xamante ni tax nañ ba coow loolu daanaka kenn déggatu ko. Dinaa ko laaj nag ci coow li nga xamante ni mooy coow lu bees li bokk na ci Adji Sarr Sonko. Gis nañ ne jamono jii tamit dee bëri na ci ndaw yi. Gis nañ benn lutteur bu mag muy Moussa Dioum ñàkk na bakkanam. Danañ dugg ci mbir yooyu, danañ waxtaan ci ñaan Yàlla, danañ waxtaan ci xam-xam. Tey bëgg naa ñu dugg ci njariñ, waaye am na loo xamante ni annoncé nañ ma ko, loolu tamit bëgg naa ñu dugg ci ànd ci ay leeral. Mais laata loolu dañ lay bàyyi borom fay coow nga nuyu ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan ni. Cheikh Baye Niass, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen delloo ziar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan kifka minha kam kamin kaana min karakin. Ñu ngi nuyu mbokki àdduna yëpp ak mbokki jullit yëpp, di nuyu suñu wasila, suñu sëriñ Cheikh Abdou Barham si Ndukumaan, di ñaanal suñu xalifa, yal na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Ñu ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan si àdduna yëpp, di wax ne rek comme site bi àdduna yëpp koy seetaan, ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Te it ñu ngi wax ne ñu ngi def émission bi, waaye du loo xam ne moom moo ñu gënal, waaye lu mëntu ñàkk la, ndax doomu aadama yi ñoo toll foo xam ne da ngay baax li la Yàlla may nga ñëw baaxee leen ko, wax leen ko. Képp koo xam ne Yàlla def na mu war si jëriñu, mu jëriñu si. Ñu ngi nuyoo lool, di leen nuyu yéen ñëpp bu baax a baax, di leen ndokkeel itam ci weer bi, alhamdulilah.
Baye Niass Siñaan, borom fay coow, tey waxtaan yi doo bëgg ñu njëkkee ko ci li nga xamante ni moom mooy fay coow. Dëkk bi coow yi fi juddu bëri na, coow tàmbali na fi ba yàq fi lu bëree bëree bëri, ba gis nga coowal Adji Sarr li fi xewoon daaw, 14 personnes gaañu nañ ci. Sénégal dafa mel ne poobar la ñu fi xëpp.
Waaw, loolu li koy waral bëri na, ndax dafa bëri ñoo xam ne dañuy dugg si loo xam ne xamuñ ko. Ndax boo déggee gars yi ne di ma tuddee borom fay coow, du man maa ko tuddee sama bopp, waaye jaami Yàlla yi may jëflante ak ñoom ñoo ma koy tuddee. Te it amul benn coow loo xam ne mos naa yegg si man ma jëflante seeg nit te coow loo fajut. Moo tax bon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Coow yi nga xam ne nag ñu ngi am Sénégal, bari na ay sëriñ soo xam ne tey ñu ngi siy wax lu ne, ñu ngi ko siy wax, waaye yow mi xam da ngay toog rek xam ne ñii dañuy waxee seen bànneexu bakkan rek. Waaye nag fay coow duhut nit ki bu ko mënee itam duhut lu muy imposé nit ñi. Ndax ki nga xam ne tey moom moo nekk si mbiru coow, moom lu mel ne Adji Sarr bi nga tudd noonu ak Sonko, loolu ñun ma bëgg nañ si wax, waaye dañ see amagun ndigal pour wax si. Waaye nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk si biir coow li tey, buñ ñu seetsee, dégg nga, wala ñu am ñoo xam ne woo nañ ñu, su boobaa ñun danañ mën a jëflante ak ñoom, tax fay coow loolu du dara. Waaw, du amul benn jafe-jafe boo xam ne mën nañ ko si gis loo xam ne mën nañ koo fay, waaye ñun heure bu ñu seetee rek mën nañoo fay coow loolu. Waaye lépp loo xam ne suñu yoon nekku si moom, suñu yoon nekku si. Waaye nag lii Sénégal la ñor, ñun ñëpp Sénégal lañ, te it dañoo bëgg Sénégal jëm kanam, dañoo bëgg Sénégal nekk si jàmm, dañoo bëgg Sénégal ñun ñëpp ñu bennoo nekk si jàmm. Moo tax bi ñu si laajee tey ñu nangul la loolu ne il faut daal ñu wax si. Waaye daal li ñuy wax mooy njiitu réew mi mu bàyyi xel ne ay doomam, ay njabootam, dégg nga, ay mbokkam, ay waajuram ñoo dëkkee Sénégal, mu bàyyi xel loolu ba coow lu fi mënta am loo xam ne mën na ci dara mu àddu si. Su si mënul, su demee ba nga xam ne nag lii nii ëpp na ko doole, su boobaa ñun danañ taxaw jéem a fay loolu, incha Allah.
Waaw, tey jii nit koo xamante ni dafa am problème ak yoon wala mu am problème ak ñamu dëkkal, ñu koy wër di ko mbamb, coow loolu jàpp nga ne mën nga ci dara pour kenn bañ caa waxati?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne li ñu ci Yàlla may moom, waaye mënuñ toog fii di la ko wax. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi yor coow ak coow nu mantu mel, soo ñu seetsee wala ñu yëg ci dara, dégg nga, man ci ñu yëg ci dara loo xam ne buñ ci defee dara du am benn gaañ ci ñaari diggante yooyu, danañ fexe coow loo mu faj te kenn du ko yëg. Waaye am na si coow yoo xam ne personnel la, kim yitteel rek moom moo mën a ñëw ñu faj ko. Waaye amul nag coow bu ñu tëñun ak coow nu mu mëntu toll, ñun àttan nañ ko te danañ ko faj. Waaw, loolu moom amuñ ci dara loo xam ne ñu ngi koy ragal, incha Allah.
Baye Niass Siñaan, tey bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni mooy mbirum am doom. Am doom, jigéen ñu bëri buñ koy faral di def, buñ dee ba toll ci seen weer dañuy tiit, ndax ragal nañ bu ñu demee fa nga xamante ni moom mooy ca hôpital ba ñàkk fa seen bakkan. Gis nga la xew ca Louga, loolu problème la.
Amaan na beneen problème boo xamante ni jigéen ñi lay dal, muy di sëy ci kër, sa jëkkër doon jàmbaar, yow it nga mën a dékku te doom du fa juddu, wala sax boo ëmbee bay waaj a am doom, ëmb ba daal di tuuru. Ñaari problème yooyu yëpp jigéen lay dal.
Alhamdulilah, mbiru am doom nag, yaakaar naa émission biñ njëkk a def laajoon nañu ci, te it am na liñ ci tontoon. Waaye nag maa ngi wax doomu aadama yi ne leen, képp koo xam ne jigéen nga ngay sëy, mënoo am doom, ñun boo ñu seetsee si kàttanu Yàlla da nga am doom. Loolu moom amuñ ci dara luñ ci ragal. Te it bu fekkoon ne émission bi ñuy def dañ koo def direct, nga xam ne gars yi dañuy dugal, dañuy wooteeg yooyu, bonoon da ngeen ci dégg ay yu kéemtaan. Ki nga li may wax gars yi, dama ne leen, ki nga xam ne mos naa am doom mu taxaw, kooku ñun duñ ko seet. Moom bu ne ñu mos naa am doom rek duñ ko seet, dañuy ñëw rek ñu liggéeyal li ngay liggéey nga dem am doom. Su dee ne si feebar bi si yow la nekk wala si ku góor ki, fekkee ne ku góor ki la nekk danañ ko xool, fekkee ne ku jigéen ki la duñ ko xool. Ki ñuy xool mooy ku mostu am doom. Kooku su ñëwee danañ ko xool. Te it suñ ne la da nga am doom, da nga am doom bu soobee Yàlla. Te it loolu dañ koo def, dégg nga, dañ koo jar bu xool ko, dafa liggéeyal ko ay nit mu jëriñ leen. Te it ñu si bëri bëri nañ ci ay turandoor yoo xam ne sax Yàlla xam ne ne dañ leen di defaral rek te Yàlla tax, laajuñ leen dërëm, waaye dañuy ñëw rek jàmbatal ñu seen soxla, ñu xam ne lii jaamu Yàlla la, ñun tam ay jaamu Yàlla, li ñuy jox Yàlla, Yàlla moo ñu, li ñuy man nii, li ñuy def nii, Yàlla moo ñu ko jox, ñu dimbale leen si. Dégg nga, bu su doom juddoo rek ñu dañuy woo téléphone nañu yow lañ tuddee doom ji. Loolu sant Yàlla la. Du loo xam ne tamit ñun ñoo koy ndamoo, waaye nag Yàlla lépp loo xam ne daf koy jox tamit daf koy jox doomu aadama. Te it ñun ay doomu aadama lañ, te it ay taalibe lañ, te it ay jàngkat lañ. Waaw, liñ nekk nii dañ koo xam. Te it suñuy maam si lañ nekk, dégg nga, suñuy nijaay si lañ nekk, suñuy mbokk yëpp si lañ nekk. Te it dañ koo jàng, dañ koo xam, te Yàlla am na lu ñu si may, incha Allah.
Jigéen ñi am doom di ci faral di ñàkk seen bakkan, loolu tamit ba tey problème la.
Waaw, loolu li koy waral dafa bëri ay rab. Dafa am jigéen ñoo xam ne seeni jëmm wala seeni deret dafa am ay rab yoo xam ne carrément mooy jaxasoo ak ñoom. Mooy waral tey bu ñu ëmbee di am jafe-jafe. Am na ñoo xam ne sax dañuy romb seen weer, duñ mën a am doom. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba ay 6 mois, ay 7 mois ñooy am doom. Yooyu yëpp dafa am ay rab yoo xam ne ñoom ñooy jaxasoo ak ñoom. Tey loolu nag buñ foogee ne mbirum fajum docteur la, moom mooy tax buñ demee ba hôpital ñu am jafe-jafe. Waaye ñi nga xamante ni tey Yàlla may na leen ñu gëm sëriñ, ñu gëm ne itam ñaan am na, ñoom ñooy waral bu ñu ëmbee ñu dem seeti sëriñ. Ñooñu bu ñuy mucc duñu am benn jafe-jafe. Waaw, ak lu mu mënti doon, ñun moom Yàlla loolu moom mbiru am doom moom Yàlla moo ñu ko cërale te xam nañ ci lu bari.
Tey jii su ma ne laa nit ñi ñu bëree bëri bu ñu tëddatee nelawuñu, ndax yaa ngi tëdd ragal ne nit a ngi dem ci sëriñ di yàq sa àdduna, di la liggéey, di la sànni kortu, di la bazarder. Tey jii ku bañ loolu, gan kaaraange nga jàpp ne kaaraange gi bu ko nit ki amee jaratul muy tiit ci àdduna, maanaam day të?
Waaw, mbiru kaaraange itam ñu si bëri dañoo foog ne mbiru gàllaaj kese, boo takkee gàllaaj ngay am kaaraange, soo takkut gàllaaj amoo kaaraange. Te it mbiru kaaraange demeewul noonu. Kaaraange dëgg-dëgg mooy yow nga am ñu def si sa jëmm loo xam ne boo toogee nit war a def si yow dara, dégg nga, xelam dana ko may na ko kii de boo ko defee nangam, wala xelam dana supprimer ko ba du la def nangam. Loolu mooy kaaraange. Waaye kaaraange du wut ay téere, jël téere takk ko yooyu, déedéet, loolu du kaaraange. Te it bari na ñoo xamante ni tey, dégg nga, ñu ngi bëgg a dem si sëriñ pour wut ay kaaraange ak yooyu, dañ ko wër ba sonn mënuñ ko am. Cat bu di leen gën a sonal, ñu leen di liggéey muy jàpp. Loolu nag la moo tax, moo gën a tax ma ne nangoo def émission bi. Waaw, pour bëgg a dimbale jaami Yàlla yi si loolu. Kaaraange gi ñu yor nag ñun dañuy am kaaraange yoo xam ne càngat lay nekk. Am na ci kaaraange yoo xam ne nag moom da nga koy suuloo. Waaw, mën nañ laa belendel sa jëmm, belendel la sa yaram ba xam ne lépp loo xam ne dafa nar a ñëw si yow rek da nga ko jëg si sa jëmm. Waaw, loolu moom amuñ ci dara loo xam ne ñu ngi koy ragal ci loolu. Waaw, alhamdulilah.
Kon mbir mu yéeme la, mbir mu am solo la. Tey wàllum palte, suñ ne palte nekk na mbir moo xamante ni yombul, lu jafe la, parce que tiim nit ki tamit yëkkati ko aj ko ca kaw, loolu tamit yaakaar naa dara gënu koo jafe. Tey ku bëgg a falu, nan la mën a def ba Yàlla dogal mu jaare ci say loxo, jaare fa falu?
Waaw, mbiru palte nag moom dañ koy xool te it danañ ci def xalwa. Waaw, ñi nga xamante tey dañuy def dañuy wut palte, benn moo xam bërëb buñ bëgg a nekk, wala dañoo bëgg place buñ nekk, wala dañoo bëgg njiit. Yooyu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey liggéey yoo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla nag ñu ciy dimbale.
Te it bëri na ay maire yoo xam ne si élection yi passé rek, Yàlla mu ngi si doon dimbale, ñu ngi jëflante ak ñoom, même lu mu bonti bon mën na ñetti maire. Te wax dëgg Yàlla, ñu doon jëflante ak ñëpp, Yàlla may na leen si ndam. Képp koo xam ne itam yaa ngi nekk si bërëb nga xam ne dañ yaa ngi fa nekk, dégg nga, njiit, ñu war la faa génne, Yàlla def ñu jokkoo maag yow, place boobu moom doo fa mës a jóg. Waaw, am na Yàlla may nañu si loo xam ne ñu ngi koy liggéey si weewu mbaam. Buñ la ko liggéeyalee ba jox la ko, ne la defee ko nangam ak nangam, place boobu kenn mënatul la faa yëkkati. Te it si kaw rek nga jëm. Loolu moom amuñ ci dara luñ ciy ragal. Te it mbiru palte boobu ñu ngi koy liggéey si mbiru kii bi, boppu tan bi. Waaw, yaakaar naa waxoon nañ ci. Waaw, waxoon nañ ci. Ndax bopp tan bi ñun lépp, képp koo xam ne ñu ngi lay liggéeyal si mbiru palte ak palte nu mu mantu doon, suñ la ko liggéeyalee jox la ko, càngat bi dañ koy liggéey si weer. Te it weer nga koy sangoo. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla, lii nii bokk na si li nga xamante ni tey képp koo ne xam ne am nga ko, doo mos a dellu gannaaw. Waaw, doo mos a dellu gannaaw moom, foo toll da ngay kawe, te it say mbir day kawe. Waaw, lii moom yaakaar naa wax nañ si te àdduna yëpp xam nañ ko. Waaw, amul benn sëriñ bu mën a taxaw nag ne secret bi yor naa ko wala nangam ak nangam. Lii dafa am ay mbir yoo xam ne ñu ngi ci biir, yoo xam ne képp ku la wax ne mën na la ko liggéeyal ku dul man, waxu dëgg. Waaw, loolu moom loo am la moom.
Mais mbirum alal, lu ci gën a gaaw?
Mbirum alal moom, li ci gën a gaaw moom du wut loo secret boo xam ne la neexut a wax. Ndax tey léegi nit ñi daanaka lépp loo def rek dafay feeñ te dañ koy bëgg a jël. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi ci suturaal boo xam ne moom dëgg-dëgg yee doomu aadama yi rek moo tax ñuy def lii. Te it buñ xamee ne lii ñi nga laaj ñi nii am nañ ko, ñu si bëri danañ ñu gën a sonnal. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi yontu alal, wala da ngaa bëgg a sàkku alal, wala da ngaa bëgg a tukki, incha Allah boo ñu seetee Yàlla dana def ne liñ lay jox, incha Allah du at du ko diiree te Yàlla mayu la ay xewal yoo xam ne mënoo ko jëriñ, incha Allah.
Borom fay coow, tey nit ñu bëree bëri seen problème bokk na ci jàngoro yi siti ak li nga xamante ni moom mooy hémorroïde. Ñenn ñi sax def na leen problème mu néew kàttan ba buñ tiimee seen soxna di sëy ak moom, la ñu bëgg ca ndaw sa, ndaw sa ci boppam du ko mën a am. Ñoom danañ yëg bànneex, mais ku jigéen ka du yëg bànneex. Hémorroïde ak siti bokk na ci li nga xamante ni fondement la buy andil nit ki néew kàttan.
Waaw, hémorroïde, yaakaar naa ne képp ko ñu xam da nga xam ne ñun hémorroïde suñu liggéey la, ndax Ndukumaan lañ dëkk, Kaffrine. Waaw, képp koo xam ne da ngaa yor hémorroïde ak hémorroïde nu mu mantu doon, muy hémorroïde bu nëbbu bi mu wala muy hémorroïde bu feeñ bi, dégg nga, ak nu mantu doon, dañ ko liggéey, dañ la ko fajal si 3 fan. Waaw, 3 fan moom du ko dépassé. Fekkee ne mbiru hémorroïde kese la, 3 fan du ko passé. Dafa am ñoo xam ne nag dañuy am hémorroïde, am ndoxu siti, am ulcère, am yooyu yëpp. Loolu nag dañ ci am sunguf boo xam ne moom complet la. Moom képp ku ko naan moom, san hémorroïde dana wér, ndoxu siti bi dana wér, te da nga am kàttan booy sëy. Waaw, sunguf boo xam ne booy sëy 30 minutes mën nga koo sëy te doo daanu. Loolu moom yaakaar naa ne ñi ñuy seet si, ñi xam dëgg dëgg dëgg, dañuy xam ne li ma la wax ni lu wér la.
Fanweeri minute.
30 minute mën nga koo sëy te doo daanu. Sunguf fi ma lay wax nii. Wallaahi.
Waaw, loolu yéeme na.
Waaw, loolu sunguf fi moo yéeme ci boppam. Waaw, sunguf fi hémorroïde bii ma lay wax tamit, képp koo xam ne naan nga ko su guddi googu doo nelaw. Waaw, moom guddi googu moom tout la da ngay dem douche ba sonn, waaye nag boo si jógee moom ba doo si wàcc moom, bu soobee Yàlla dootoo am hémorroïde moom. Te it kàttan gi ngay yor yow sa jëm bopp, da nga wax ne su ma yëgoon teel koo jël. Waaw, loolu moom lu wér la. Sunguf bi moom yaakaar naa ñu si bëree bëri xam nañ ko, Maroc ak Mauritanie ak ba Espagne wala France, yooyu yëpp gars yi dañ koy jël si fu ne. Waaw, ba si tey jii rek am naa si 50 pièces yoo xam ne Ndar la jëm. Waaw, loolu sant Yàlla. Waaw.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, MPROD ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ndax lii nii du lu yomb, ndax jaami Yàlla yi fekk yaa ngi leen di dimbale, Yàlla di la dimbale. Ndax li ngeen di def ni liggéey la boo xam ne kawe na kawe goo xam ne dëgg dëgg su ngeen ko xamoon da ngeen gën a gawel seen yitte. Ndax dafa am doomu aadama yoo xam ne ñoom naxaate rek moo leen tax a jóg. Waaw, dafa am doomu aadama yi bari na ci sëriñ si ñoo xam ne tey lépp loo xam ne ñu ngi koy wax suba ba ngoon dara du ci dëgg. Man gis dama koy seetaan, ñun ay jàngkat lañ, ay taalibe lañ. Du yoon sax may waxee nii, waaye nag damaa bëgg a gindi doomu aadama yi. Ndax média yo kii dafa neex trop, ñu tey tàllal la micro ngay wax lu la neex. Waaw, ndax man moom li may wax rek, dama lépp loo xam ne ñu ngi koy wax rek ñu ngi koy seet si Yàlla. Ndax ba ci benn mbër bu gaaju démb rek, Moussa Dioum, dëgg dëgg li ko ray ñun xam nañ ko. Te it mbër yi nekk si làmb ji, man bëri naa ay gàllaaj yoo xam ne maa ngi koy gis. Wax dëgg Yàlla, su ma sañoon duñ ko indi si làmb ji.
Gàllaaj yooyu lu
Ndax gàllaaj yoog loraange goo xam ne la si jigéen ñi wala si ndaw ñi, suñ ñoom suñ ko xamoon, suñ xamoon ne lii loraange la, duñ ko def. Waaye xam naa ne ñàkk xam la. Ndax ñun ñoo dëkk Ndukkumaan, ñun Saalum Saalum lañ, xam nañ li ñuy wax bu baax a baax. Ba mbiru gàllaaj kenn mënuñu si. Képp ku xam sumay maam da nga xam ne ñoom ay ceddu la ñoon. Baye Niass moo ñëw goreel ñu. Waaye ñun képp ku xam suñuy maam da nga xam ne ñun ay amul benn gàllaaj bu ñuy jaaxal wala gàllaaj bu ñuy teg suñ bët ne la lii du gàllaaj nangam. Moo tax ñoom ñëpp maa ngi leen di baaxee ñu bàyyi xel si gàllaaj yi ñuy dugal si làmb yi. Dégg nga, yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne loraange la pour Sénégal, loraange la pour njaboot gi. Ñu bëgg naa ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Te it mbiru palte go ngay wax, maa ngi wax ne am na ñaari déeg yoo xam ne ñu ngi Ndukkumaan, ñu ngi Saalum. Ñaari déeg yooyu si la sama maam doon liggéey lépp lu muy liggéey si mbiru palte. Te déeg yooyu boo demoon ba Ndukkumaan nga laaj ko, bari na ñoo xam ne ay mag lañ, nga laaj leen ko duñ la wax dégg fi ñu nekk. Waaye nag suñu maam liggéey na fa liggéey yoo xam ne si mbiru palte wala mbiru fay coow, mbiru fay coow, dëgg-dëgg lu ne liggéey na ko fa. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yéen tamit ñu ngi leen di gërëm beneen yoon, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan, di nuyu suñu jarbaat, suñu mag bi nekk fii muy Alaaji Salo, ñu gën koo xam si Baraka, di nuyu suñu xarit bi nekk Maroc dem ziyaare Cheikh Tidiane muy Mohamed Sarr, ñu ngi koy nuyu, nuyu suñu xarit Mohamed Moustapha Thiam bi nekk Medina Baye Kaolack. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu suñu mag yi, suñu yaay yi, suñuy waajur yi, ñoom ñëpp di leen baalu àq. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk loo xam ne lu neex la wala lu rafet la, ngeen xam ne mbiram Yàlla la. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk loo xam ne lu dëng la, ngeen xam ne jaam bi moo matut. Waaye nag lu mat lañ bëgg, lu baax lañ bëgg, lu rafet lañ bëgg. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal suñu xalifa beneen yoon, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, yàlla na Yàlla guddal fanam. Sénégal gii ñu nekk, yàlla na Yàlla def fi jàmm, yàlla na Yàlla def fi sutura, yàlla na Yàlla yokk fi xéwal goo xam ne ñun ñëpp danañ mën a jëriñu, danañ mën a jëriñee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay coo dégg ngeen waxtaan wu am solo yi Baye Niass Siñaan waxtaan borom fay coow, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ak ngëneel. Ay coo numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.